Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne laa yuminu abdun hatta yuminu bil qadri xayrihi wa sharrihi, hatta yaalam anna ma asaabahu lam yakun li yuxtia wa ma axtaa lam yakun li yusiba. Sunu yenente alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu, xamal nañu ne jaamu Yàlla bi, ngëm Yàllaam du mën a mat lu dul mu gëm dogal, la ca neex ak la ca naqari. Moom jaam boobu ngënam ngëlëm ngëmam du mën a mat lu dul mu xam ne li ko dal def ko waroon a dal, munu ko woon muus ak waane ba du ko dal. Li ko dalut waru ko woon dal te du ko musa dal. Jaami Yàlla bi fekk tollul fii, ngëm Yàllaam du mën a mat. Nit dafa war a xam ne lépp lu ko dal dafa neex Yàlla tabaraka wa taala, lépp loo xam ne dalul ci kawam Yàlla la neex. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ngëm Yàlla doomu aadama du mën a mat lu dul dafa war a gëm dogal. Mbokk jullit yi, lii moom mooy lislaam, lii moom mooy yoon wi wir, lii mooy pas-pas bu wóor bu war a sax, mu war a nekk keno boo xam ne mu nekk keno boo xam ne ci keno yi ngëm Yàlla yi la bokk. Dafa bokk ci keno yi ngëm Yàlla juróom benn. Ginnaaw gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm alaaxira, la ca tegu mooy nga gëm dogal. Ñun nag gëm nañ Yàlla, gëm nañ juróom yépp, waaye juróom benneelu keno bi moom mooy sunu problème, te mooy dogal. Loolu moom nanguwuñu ko, nanguwuñu Yàlla di dogal di teg sunu kaw. Ñun lépp lu am sa xam-xam la, sa liggéeyu ndey la, sa diplôme la, sa góorgóorlu la, sa jom la, sa ñaq la. Ñun ci yii lañ koy teg, kenn du ko teg ci ndogal Yàlla tabaraka wa taala. Te yonent bi nee na ngëm Yàlla nit du mën a mat lu dul mu gëm dogal la neex ak la naqari. Ndax ndogal ñaar la, dafa am lu neex loo xam ne su amee da ngay kontaan, da ngay bég, waaye la nga ca war a jële xam ne lii kat Yàlla ko dogal, Yàlla moo la ko may. Kon foofu tamit li la war mooy nga sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal. Waaye beneen safaan bi tamit, te mooy metit, te mooy coono, te mooy naqar, yooyu tamit bu amee nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala moom moo ko dogal ci yow. Mbokk jullit yi, pas-pas bi mooy pas-pas bu wér, ngëm gi mooy ngëm gu wóor, mooy dëgër, mooy ngëm gu dëgër. Mu nekk ndénkaane boo xam ne ndénkaane bu seer la. Nga war a yëg ne lépp lu dal, lu la dal ci àddina bii nu nekk, moo xam lu neex la walla lu metti la, fa huwa bi taqdirillahi taala, ci dogal Yàlla la bàyyeekoo. Yàlla mooy dogal, te Yàlla mi dogal ci kaw jaam, Yàlla tabaraka wa taala boobu xam na li mu def. Yàlla tabaraka wa taala lépp lu mu dogal ci jaam, loolu day wéy, loolu day continuer, kenn mënu koo téye. Laa yastatiu ahad radduhu. Yàlla bu dee day neex day neex, su dee day naqari day naqari, amul kenn, du ndomba, du téere, du ay ñaan, du dara lu ko mën a téye. Wala yumkin an yusiba xayra. Yàlla lu mu dogal ci yow, munoo muus ak waane ba du yox, ba du ñëw ci yow, munoo muus ak waane ba lool du la dal.
Loolu nag mbokk jullit yi moom mooy ngëm gu dëgër, ndax Yàlla tabaraka wa taala mooy dogalkat bu mag bi, lépp lu mu dogal dafay am. Kon loolu nit ki na ko gëm. Sunu borom subhaanahu wa taala ngi wax ci Qur'an, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Man Yàlla tabaraka wa taala lépp loo gis maa ko def ci dogal laa ko def. Inna, man Yàlla, kulla shay'in, lépp lu mu mën a doon, xalaqnaahu, sàkk naa ko, bi qadarin, ci dogal. Gis nga, kon Yàlla tabaraka wa taala moo sàkk lépp ci ndogalam. Kon amatul beneen bunt boo mën a jaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jullit almuminu qawi xayrun, jullit bu dëgër moo gën, wa ahabba ila llahi min al mumini daif, moom moo gën jullit bu nooy, jullit bu yaafus, jullit bu yambare. Waaye mu ne wa fi kullin xayri, ñoom ñëpp yiw a ngi ci ñoom. Mu ne ahris, xëral, ala ma yanfauka, ci li lay jëriñ. Soo xëyee suba ba ngoon, doxal, nekkal ci lu lay jëriñ. Loolu la ab jullit di def. Saa yoo xëyee da ngay nekk ci lu lay jëriñ. Wastain billahi, sukkandikul Yàlla, ndimbandikool ci Yàlla, wéerul ci Yàlla, nga nekk ci lu lay jëriñ. Allahu akbar. Wala taajaz, bul lot, bul yaafus, bul yambare. Na nga yëg ne wa innama asaab wa in asaabaka shay, bu la dara laalee, fala taqul law anni faaltu kaza wa kaza, bul wax mukk su ma defoon nangam ak nangam. Déedéet, lu la dal daal ci Yàlla la bàyyeekoo, lu la moy ci Yàlla la bàyyeekoo. Soo duggee ci mbir mi mu baax, Yàlla la. Soo duggee neexul, soo duggee amul, santal Yàlla te génn ndànk dem sa yoon. Bul wax mukk lii su ma defoon nangam ak nangam dinaa ko am. Déedéet, neexul Yàlla, amoo ko, amoo ko, am nga ko, dafa neex Yàlla. Moo tax mu ne fala taqul, bul wax mukk, law anni faaltu kaza wa kaza, cey man su ma defoon nangam ak nangam. Walakin qul, waxal, qadarullah wa ma shaa faala, neex na Yàlla, lii moo neex Yàlla, Yàlla li ko neex la def. Ndax fa inna law taftahu amalu shaytaan, amala shaytaan, baat boobu mu naan cëy cëy su ma defoon nangam, baat boobu daf lay ubbil seytaane, ngay dem muy ubbeeku, ngay dem seeti njabarkat yi, seeti buxaaba yi, seeti pitaawkat yi, mu lay ubbil ngay dem rek, mu lay ubbil ngay dem rek, ba nga génn ci sa lislaam nag, nga nekk ab yéefér. Moo tax ngëm dogal, mbokk yi, mbir la moo xam ne ab jullit fekk gëmul dogal rek na seetaat boppam. Fekk gëmoo dogal Yàlla tabaraka wa taala, xoolaatal sa ngëm. Ndax kat maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Yàlla nee na lépp lu leen dal ci musiba ci suuf si ngeen nekk, moo xam ci àddina bi la ñëw wala mu dal ci seen kaw yéen ñii, Yàlla nee na loolu bindoon naa ko démb, démb laa ko bindoon balaa muy egsi ci yéen, bindoon naa ko démb ca malaul aala, daan ne diw mi lii dina ko dal, diw mi dina am nangam, diw mi dana ñàkk nangam. Waaw, lu Yàlla bindoon démb avant ngay juddu, Yàlla mu ne dina la dal, Yàlla mu ne dinga ko am, loolu koy xam nga ne Yàlla dogal na ko bu yàgg. Mu ne inna zalika ala Allahi yasir, loolu lu yomb Yàlla tabaraka wa taala la, def na ko bu yàgg. Mu ne li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bima ataakum wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla nee na def naa loolu pour li nga xam ne ñàkk ngeen ko, ngeen bañ ci am naqar, li nga xam ne am ngeen ko, ngeen bañ a faa nekk di tëgg, di fecc, di yuuxu, di zibile. Li leen dal ci bànneex, li leen ci war, Yàlla nee na wala tafrahu, bu leen ci kontaan. Wala tafrahu bi ma ataakumullah, li leen Yàlla may bu leen ci kontaan, di tëgg, di yuuxu, organiser ay soirée, organiser ay fecc. La leen naqari ngeen organiser ci ay dëj, di yuuxu, di jooy. Fee mooy Yàlla la, fii mooy Yàlla la. Yàlla bu la tegee nga naqarlu ko, di yuuxu, xotti sa yére, di xotteeku. Yenn saa yi sax nga gis ku ne sama dund gi dee moo ko gën, xaar ma dem xaru ji ndax ñàkk naa nangam. Léeg-léeg nga gis ku Yàlla may moom it mu organiser ay mbokkam ñëw Def musiba bu rëy rëy, mooy Yàlla bu doy waar ci xéewal goo xam ne Yàlla moo ko may. Organiser super ndaje, maye tànn béer, maye xumbal, maye sabar, maye soirée, te Yàllaa ko defal xéewal. Mbokk jullit yi, ab jullit na yëg ne ngëm Yàllaam du mën a mat lu dul mu gëm dogal. Ngëm Yàllaam du mën a mat lu dul ndogal gu neex mu sant Yàlla, ndogal gu metti mu muñ sant Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.